Léegi pour loolu am nag, atome bi dafay libérer lumière boobu nga xamante ne moom moo nekk ci moom, moom la ñuy wax photon. Atome bi nag, soo ko excité ba mu libéré photon bi, photon boobu dafay daw dal ci beneen atome. Bu dalaatee ci beneen atome, dafay produire beneen photon encore boo xamante ne day nduroo exactement ak photon bu njëkk bi. Mot laser nag, soo ko déggee, mu ngi jóge ci benn acronyme anglais buy signifier amplification de la lumière par émission stimulée. Loolu nag, soo ko dëppee ci anglais, moom moo lay jox le mot laser. Boo demee ci ophtalmo yi, maanaam ñi di faj wàllu bët, laser boobu dañ koy utiliser pour faj bët, pour def ay opération wala yu ni mel. Feebar yu mel ni myopie wala astigmatisme wala presbytie, laser dañ koy utiliser ci wàllum industrie. Soo demee ci yenn entreprise yi, da ngay gis ne bu ñu dagg yenn métal yi, bu ñu koy découper, laser la ñuy utiliser, muy métal, muy plastique wala sax muy tissu, pour def ay motif wala boog pour dessiner ay motif, comme ni ma la ko waxee, ci ay matériaux yu bëri. Loolu laser da koy def. Laser tam dañ koy utiliser ci wàllum lu ñuy woowee étalonnage ak alignement. Par exemple, soo demee aussi toujours ci yenn réew yi développé yi, ci wàllu bâtiment, man bâtiment laa jàng, mooy sama formation. Ci wàllu bâtiment, da ngay gis par exemple bu ñuy mesurer, souvent laser la ñuy utiliser, moo gën a gaaw te moo gën a précis. Yo yo yo, salaamaaleykum mbokk internet yi, ici your boy the Digital Socrates. Tey vidéo bi ñuy def ci wàllu science ak technologie la ñuy waxtaan. Vidéo bi à la base prévoir mu ko woon. Soo seetloo dernièrement, da ngay gis ne que damay publier souvent ay vidéo format TikTok. Vidéo bi moom laa ko bëggoon def, mais bi may commencer samay recherche, je me suis rendu compte que sujet bi dafa intéressant trop. Je me suis dit pourquoi pas mu def ko une vidéo. Alors gars yi, tey lu ñuy waxtaanee moom mooy laser. Yàgg nga ko dégg, yàgg nga ko gis, amaana yaa nga dégg ñuy wax laser, peut-être xamuloo lan lay jariñ wala naka la ñuy def ba am ko. Première partie vidéo bi dañuy expliquer li nga xamante ne moom mooy laser, définition am. Beneen partie aussi dinañ expliquer naka la ñuy def ba am laser, naka lañ koy produire. Dans une troisième partie, dinaa la expliquer lan mooy utilité laser, ñu koy utiliser dans la vie de tous les jours. Dinaa la wan ci yan secteur lañ koy utiliser. Let's go. Maa ngi siy profité aussi pour wax la ne sama chaîne YouTube dinaa ubbi beneen playlist boo xamante ne foofu wàllu science ak technologie rek lañ fay waxtaanee. Dinañ def ay vidéo yu bëri yoo xam ne dinañ waxtaan ci wàllu science ak wàllu technologie, parce que de base j'ai une formation scientifique. Yo gis naa ne nekkul ay contenu yoo xamante ne damay gis yeneen youtubeurs yi di ko def. C'est avec un grand plaisir dinaa leen defal ay vidéo yu bëri ci wàllu science, wàllu technologie, wàllu informatique, wàllu intelligence artificielle, wàllu crypto-monnaie. Tout ça, on va en parler. Let's go guys. Lan mooy laser? Laser, yàgg nga ko gis, yàgg nga ko dégg. Laser benn lumière la boo xam ne dafay concentré. Léegi dama lay wax lan mooy différence su laser ak lumière normale, mooy lumière bi ngay observer ci lampe yi. Lampe dafa nekk benn lumière boo xam ne dafay émettre dans toutes les directions de l'espace, wala boog dafay émettre sous forme de cône, donc ci benn espace bien précis. Alors que laser nag dafa nekk benn lumière boo xam ne dafay émettre dans une seule direction de l'espace. Alors laser nag dafa nekk benn lumière boo xam ne dafa concentré te dafay viser benn point bu précis. Moo tax lii di laser mën nañ ko utiliser pour brûler, mën nañ ko utiliser pour lakk li nga xamante ne mooy ay matériaux, wala pour souder, wala pour graver ay CD, wala boog pour mesurer benn objet avec une extrême précision. Naka la ñuy defaree lumière boobu nga xam ne moom mooy laser? Pour defar laser nag, da ngay soxla loolu ñuy wax matière. Matière nag, soo ko déggee, dafay nekk un ensemble d'atomes. Atome nag mooy loo xamante ne benn particule la yu ndaw a ndaw a ndaw yoo xam ne bët mënu ko gis. Matière boobu nag mën na nekk li ñuy wax hélium wala argon wala néodyme wala yeneen xeetu matière. Matière boobu nag, soo si defee li nga xamante ne moom mooy énergie électrique, dafay provoquer benn lumière. Loolu naka la mën a nekkee? Atome bi nag, saa yoo ko joxee énergie, dafay excité wu. Excitation boobu moom mooy waral dafay am benn halo de lumière boo xam ne moom mooy entouré atome bi. Lumière boobu nag souvent dafay am couleur. Atome bi nag, boo ko excité ba pare ba mu am lumière, dafay bëgg dellu ci état initial am, maanaam ni mu njëkkoon mel. Léegi pour loolu am nag, atome bi dafay libérer lumière boobu nga xamante ne moom moo nekk ci moom, moom la ñuy wax photon. Alors photon boobu nag, selon énergie bi nga xamante ne moom la atome bi di libérer, couleur bi dafay différent. Donc mun na nekk couleur bu bleu, mun na nekk couleur bu rouge, mun na nekk couleur bu verte. Ci gàttal, matière bi soo ko envoyé benn décharge électrique, dafay excité wu, atome bi dafay excité wu. Excitation boobu nag moom mooy waral muy produire benn lumière, lumière boo xamante ne daf koy sànni dans toutes les directions de l'espace. Alors mécanisme boobu nag moom ngay gis ci tube néon yi, maanaam lampe néon yi. Alors énergie boobu nag ngay indil atome bi, lu mu gën a bëri, dafay def benn phénomène boobu ñuy wax l'amplification. Atome bi nag, soo ko excité ba mu libéré photon bi, photon boobu dafay daw dal ci beneen atome. Bu dalaatee ci beneen atome, dafay produiraat beneen photon encore boo xamante ne day nduroo exactement ak photon bu njëkk bi. Ñaari photon yooyu nag ñoom ñooy bokk couleur, bokk direction, te ñoom même vitesse bi la ñuy dawee. Loolu nag bu amee, Quantité lumière bi nga xamante ne moom la photon bi di émettre, da nga koy multiplier par deux. Loolu la ñuy woowee émission stimulée. Mot laser nag, soo ko déggee, mu ngi jóge ci benn acronyme anglais buy signifier amplification de la lumière par émission stimulée. Loolu nag, soo ko dëppee ci anglais, moom moo lay jox le mot laser. Mécanisme boobu nag, su xësee ba am, dafay am dans toutes les directions de l'espace. Moo tax ngay gis lumière bi di bëri. Soo jëlee nag ñaari seetu, teg ko ci ñaari côté matière bi, maanaam teg ko ci côté gauche ak côté droite, benn seetu bi nag, bu ci photon bi dalee, dafay bonde. Loolu lu ñuy wax réfléchir. Ñaareelu seetu bi nag, bu dalee ci ñaareelu seetu bi, boobu dafay bàyyi lumière bi mu génn tuuti. Léegi nag, imaginel su fekkee dafa bàyyi li nga xamante ne moom mooy lumière bu verte bi ak bu jaune bi, lan moo fay des? Lumière bu rouge bi kese moom moo fay des. Bu boobaa nag, lumière rouge yooyu, bu nekkee ci diggante ñaari seetu bi, dafay def ay aller retour entre ñaari seetu yi. Lumière boobu, saa yu jàllee rek, dafay mbëkk yeneen atomes yi. Yeneen atomes yooyu tamit dafay produiraat yeneen photons yu rouge par li ñuy woowee li ma la waxoon sànq, l'émission stimulée. Bu boobaa nag, nombre de photons yi, maanaam lumière bu rouge bi, dafay gën a bari. Loolooy waral lumière bu rouge bu bari boobu, su jaaree ci beneen seetu bi, dafay génn ci benn direction te dafay intense, maanaam lumière bi dafay am doole. Loolu nag la ñuy woowee faisceau wu laser. Donc da ngay dégg ñu naan faisceau, loolu mooy faisceau. Soo xoolee lumière buy jóge ci lampe, maanaam lampe bi ngay taal sa néeg, xam nga da ngay gis lumière bi day weex, wante lumière boobu dafay am ay composantes yu bari yu ko séq. Composantes yu bari yooyu nag, soo ko boolee, moom moo lay jox couleur bu weex bi. Wante nag, bu dee laser la nag, day nekk benn couleur kese, maanaam lumière boobu yëpp day concentré wu ci benn direction, nekk benn couleur. Loolu moo tax ñuy wax na lumière laser dafa monochromatique. Léegi nag, boo changé seetu bi nga xamante ne moom mooy bàyyi lumière bi mu génn, boo ko remplacer par beneen seetu, beneen seetu boo xamante ne nag mun na gën a génnee, mettre en valeur lumière bu vert wala lumière bu rouge wala lumière bu bleu. Boobaa nag, photon yi, maanaam lumière bi, dafay génn bu baax, dafay mel ni rek robinet boo xam ne da nga ko ubbi, ndox bi di wàcc. Bu la neexee tamit, seetu boobu am na ay astuce wala ay jeux yoo xamante ne soo ko defee, lumière bi dafay génn en rafale, maanaam dafay mel ni kuy clignoter wala mu génn comme flash. Léegi nag, gannaaw bi ma la expliquer naka la ñuy def ba am li nga xamante ne moom mooy laser, léegi dama lay expliquer nag naka la ñuy utiliser laser boobu ci suñu vie de tous les jours, maanaam ci suñu dund, naka la ñuy utiliser laser boobu. Laser boobu, ban njëriñ la ñu amal ci suñu dund? Benn bi, dañ koy utiliser ci wàllum médecine, maanaam ci wàllu faj. Boo demee ci ophtalmo yi, maanaam ñi di faj wàllu bët, laser boobu dañ koy utiliser pour faj bët, pour def ay opération wala yu ni mel. Feebar yu mel ni myopie wala astigmatisme wala presbytie. Boo demee tamit ci ñi nga xamante ne mooy dermatologue yi, maanaam ñi nga xam ne dañuy faj wàllu yaram, ñoom dañuy utiliser laser pour dindi ay cicatrices wala ay tatouage wala ay taches de naissance, wala ñuy def ay traitement anti âge pour ñi nga xam ne seen yaram dafa commencé ras, wala sax ci wàllum épilation, maanaam nga bëgg a dindi sa karawu tànk wala sa ay karawu poxataan wala yu ni mel. Toujours ci wàllum médecine, laser dañ koy utiliser pour faj loolu ñuy woowee ay tumeur, maanaam wàllu ay cancer. Am na xeetu laser yoo xamante ne moom la ñuy opérer pour rey cancer boobu nga xam ne dafay nekk sa yaram. Ñaareel bi, laser tamit dañ koy utiliser ci wàllum technologie ak électronique. Yàgg nga gis lecteur CD yi, maanaam CD-ROM yi nga xam ne day tourner. CD-ROM, technologie wu laser lay fonctionner. CD bi, boo ko dugalee ci lecteur bi, laser bi moom moo koy lire, moom mooy tax ngay mën a déglu musique bi wala ngay mën a seetaan film bi. Ci wàllum informatique tamit, loolu ñuy woowee fibre optique. Maa ngi la ko doon wax sama vidéo bii passé bi may wax ci wàllum digitalisation des services publics. Maa ngi lay wax ne la léegi fibre optique, maanaam internet bi nga xam ne haut débit la, dafay ñëw, yegsi na ba ci kër yi, te loolu noonu technologie wu laser la. C'est pas pour rien ñu may woowee Digital Socrates. Chaque jour Digital Socrates day génn fu bees. Toujours dama lay génn foo xamante ne sax doo ko sóoraale. Fibre optique boobu, technologie wu laser lay utiliser. Technologie laser boobu bi nekk ci biir fil bi, moom mooy waral fil bi day transporter ay ngandi maami quantité de données ci wàllum internet à haut débit, ci wàllum appel téléphonique, ba sax ci wàllum télévision par câble. Ñi nekk ci bureau yi tamit xam nañ lu may wax. Sooy imprimer, am na imprimante yu bëri yoo xamante ne imprimante laser la. Maa ngay dégg ñuy wax imprimante laser. Ñi di yëngu ci wàllu ay multiservice wala yooyu xam nañ lu may wax. Imprimante yu bëri, technologie wu laser lay utiliser. Gis nga ne laser lu am njëriñ la ci suñu dund. Ñetteel bi, laser dañ koy utiliser ci wàllum industrie. Soo demee ci yenn entreprise yi, da ngay gis ne bu ñu dagg yenn métal yi, bu ñu koy découper, laser la ñuy utiliser, muy métal Muy plastique wala sax muy tissu, pour def ay motifs wala boog pour dessiner ay motifs, comme ni ma la ko waxee, ci ay matériaux yu bëri. Loolu laser da koy def. Am na aussi lu ñu woowee la fabrication additive, maanaam ci wàllum impression 3D. Loolu ñuy yor ci ay sérigraphie ak yooyu, am nañ que laser da mën na imprimer ci wàllum 3D pour fusionner ay matériaux couche par couche, maanaam day teg les couches yi di ci imprimer. Ci wàllum souder tamit, laser mën nga ko utiliser pour souder ay pièces avec une extrême précision, maanaam laser bi dafa ñaw moom, précision dafa leer nañ. Dañ koy utiliser ci wàllum automobile, maanaam defar industrie yi ñuy defaree ay oto, wala ci wàllum aéronautique, maanaam industrie yi nga xamante ne ñoom ñooy defar ay avion ak yu ni mel. Ci wàllum sécurité ak ci wàllum mesure tamit dañuy utiliser loolu ñuy wax laser. Yàgg nga dégg ñuy wax ay radar. Donc radar boobu ngay dégg, technologie laser lay utiliser. Mën nañ ko utiliser pour mesurer ay distance wala ay vitesse. Des fois da nga koy gis ci réewu tubaab bi, ci yenn autorité ñi nga xamante ne dañuy def ay dépassement de vitesse wala ñuy daw ay vitesse yu rëy, laser mooy tax ñu leen di jàpp. Maanaam loolu ngay dégg ñu naan dañ ma flashé. Policiers yi dañuy yor ay appareils yoo xam ne soo dawee yenn daw yu ëpp yi rek, dañ lay flasher, parce que loolu noonu laser bi moo koy mën a permettre. Ba si lu ñuy woowee les systèmes de conduite autonome. Demee ay États-Unis par exemple, am na yenn tali yoo xamante ne oto bi moom mooy dawal boppam. Loolu noonu technologie yu laser moo koy def. Si wàllum sécurité wala ay si wàllum surveillance aussi, laser dañ koy utiliser. Dañ koy utiliser si système d'alarme yi ak li ñuy woowee les détecteurs de mouvement. Bu boobaa faisceau laser yi day émettre, moom mooy protéger yenn zones yi nga xamante ne du ñu bëgg nit yi yegg si fa. Laser tam dañ koy utiliser si wàllum lu ñuy woowee étalonnage ak alignement. Par exemple, soo demee aussi toujours si yenn réew yi développé yi, si wàllu bâtiment, man bâtiment laa jàng, mooy sama formation. Si wàllu bâtiment da ngay gis par exemple bu ñuy mesurer, souvent laser la ñuy utiliser, moo gën a gaaw te moo gën a précis. Laser tamit dañ koy utiliser si wàllum divertissement, maanaam si wàllu spectacle ak lumière. Des fois boo demee yenn concert yi, da ngay gis ay lumière yu rafet, wala si yenn boîte de nuit yi. Donc lumière yooyu ngay gis, loolu yëpp technologie wu laser moo koy def. Am na aussi lu ñuy woowee projecteur laser. Des fois moom ngay gis si salle de cinéma yi wala si yenn présentation yi, ba sax si yenn émission télé yi. Laser tamit dañ koy utiliser si wàllu éducation ak si wàllu recherche. Yenn expérience scientifique yi, soo demee si yenn laboratoire yi, bu ñu koy réaliser, laser la ñuy utiliser. Si wàllum physique wala si wàllu chimie, ba sax si wàllu biologie, des fois bu ñuy étudier propriété wu yenn matériaux yi, loolu laser moo la koy mën a permettre. Wala yenn particules yi, su fekkee xam nga loolu ñuy woowee la physique quantique wala ay réaction chimique, technologie yooyu yëpp laser mën na la ko permettre. Surtout si wàllu chimie, da ngay gis ñuy utiliser loolu ñuy woowee les microscopes au laser. Moom moo lay permettre ngay gis li nga xamante ne bët mënu ko gis, daf la koy agrandiral ba nga gis ko jaxaran. Am na lu ñuy woowee aussi pointeur laser. Loolu da nga koy gis si yenn bureau yi bu ñuy def présentation assistée par ordinateur, wala ba si yenn étudiants yi bu ñuy def seen soutenance. Li ngay gis nii pointeur laser la. Bouton bu rouge bi moom ngay gis, moom ngay boo tegee ordinateur bi ak microprojecteur bi, pointeur bu rouge bi moom ngay def, day jël pile. Donc moom ngay bës, muy génnee fii benn lumière laser. Bii sama bos la, bi may def sama soutenance, man moom laa doon utiliser. Mën nañ ko utiliser pour jàngale ci présentation yi wala salle de conférence yi wala salle de classe yi. Laser tamit dañ koy utiliser ci wàllum télécommunication. Wax naa la ko sànq, ci wàllu internet à haut débit dañuy utiliser technologie laser. Dafay tax débit internet bi day gën a gaaw, dafay tax day gën a leer, te dafay mën a stocker de très grandes quantités de données. Maanaam su ma la ko mënee wax ci gàttal, laser dafa nekk ab technologie boo xamante ne dafa dem ba bokk ci suñu dund, ni téléphone bokkee ci suñu dund, ni oto bokkee ci suñu dund, et cetera, et cetera. Laser dafa nekk ab technologie boo xamante ne mënuñu dund sans moom. Dañ koy utiliser ci secteur yu bëri yu demee ni ko wàllum santé, wàllum télécommunication, wàllu industrie, wàllu spectacle. Domaine boo gis rek, da ngay gis ne dañuy utiliser foofu technologie laser bi. Loolu nag moom mooy progrès. Léegi nag yegsi nañ ci cappaandaw vidéo bi. Pour conclure, mun nañu wax ne laser dafa nekk ab lumière boo xamante ne ñu ngi koy am en excitant des atomes, maanaam ay atomes ngay jël. Atome nag dafa nekk loo xam ne dafa sew a sew a sew tuuti, mënoo ko gis à l'œil nu. Atome yooyu moom la ñu jël dugal ko ci laboratoire, excité ko, yónnee ko ay décharge électrique, mu émettre loolu ñuy wax ay photon. Photon boobu nag mooy lumière bi ngay gis ci laser bi. Photon yooyu noonu, su ko atome bi libéré, day dem mbëkk yeneen atome yi. Saa yu mbëkkee benn atome rek, atome boobu tamit à son tour dafay libéré beneen photon, ainsi de suite. Noonu ngay def ba am benn faisceau. Mais loolu nag, pour mën a génnee faisceau bi, dañ koy encadrer ak lu ñuy woowee ay système de miroir. Moom la ñuy woowee en général les tubes cathodiques. Loolu mooy permettre lumière buy génn dafay concentré, dafay précis te dafay émettre juste ci benn direction. Lumière boobu nag mën nañ ko utiliser pour faj ci wàllu médecine, mën nañ ko utiliser pour wàllu technologie, wàllu internet, mën nañ ko utiliser ci wàllu yu bëri. Donc comme ni ma leen ko waxee woon, Digital Socrates toujours mu génn fu bees. Waaw, sama rim bi nag bu leen ko sàcc. Tey li laa leen indiloon, ngeen gis ni que plus ñuy dem, plus dinaay def ay vidéo Yoo xamante ne dafay wax si wàllu science. Vidéo yi, li mu si jublu du dara lu jàngale rek, parce que sama chaîne, jàppee leen ab école la boo xamante ne lii ñuy jàngale si école yi wala boog yenn xam-xam yi nga xamante ne damay gis ne duñ koy waxtaanee si penc mi, vidéo yooyu laay jéem a def pour kii nga xamante ne moom saa yu ko seetaanee rek dina am lu mu si jàng. Je vous rappelle que man sama chaîne, c'est une chaîne boo xamante ne dafay def ci contenu éducatif, maanaam vidéo yi may def jubluwuma si dara lu dul dam def sama ay recherche, parce que bon, sañu ma wax ne damay jàngale parce que ce serait trop prétentieux, mais li ma si jublu moom mooy dam def sama ay recherche, ñëw bokkoo ko ak yéen. Kii nga xamante ne xëy na amaana amul woon possibilité dem jàngi école wala amul woon moyen wu dem def yenn études yi, xëy na peut-être su ma defee benn vidéo, daf benn recherche bu ndaw, daf ko sous forme de vidéo, moom bu ko seetaanee mën na si jàng lu bëri. Te macha Allah, maa ngi sant Yàlla bu baax. Samay abonné, saa yu ma defee vidéo dañ may yónnee message, ñii dañ may woo, ñii yónnee ma message ne ma vraiment man lii ak lii ak lii xaw ma ko woon, bi ma seetaanee sa vidéo laa ko xam. Loolu dafay nekk une énorme satisfaction te daf may gën a jox doole pour continuer. Gars yi, ma leen di fàttali toujours que chaîne bi mu ngi yéeg ndànk-ndànk. Actuellement ñu ngi à 377 abonnés au moment où je fais la vidéo. Ma leen wax, yéen ñi nga xamante ne yàgg ngeen seetaan samay vidéo te abonné wu leen, YouTube daf leen di boole de. YouTube daf may wax toujours ne ma yéen a ngi seetaan samay vidéo te abonné wu leen. Yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan sama vidéo, mën nga bës bouton abonné bi, bës cloche bi pour mën a jot notification yi, nga abonné, nga partager, nga commenter. Wàññiw la dara te daf may gën a dooleel, daf may gën a aussi jox courage continuer, te dina tax aussi ñeneen ñi nga xamante ne dañoo xiif xam-xam wala boog dañuy bëgg di jàng yenn yi te xamuñu fuñ ko mën a amee, au moins dinañ mën a am possibilité, parce que genre contenu yu mel nii di nga ko gis YouTube, mais souvent yeneen kàllaama nasaraan lay nekk. Man nag maa ngi jéem a góorgóorlu di ko def si kàllaama wolof. Sénégalais yi nga xamante ne xëy na amuñu woon chance tam école wala dara, dinañ mën a jot si genre contenu yi. Le Digital Socrates moo ñëwoon tey indil leen vidéo si wàllu laser, wàllu science ak technologie.
I'm out.